Buñ gëmoon lool te jàpp ko te rafetal aw wutiyin, kon Yàlla baaxi leen di leen wërsëgal noonee muy wërsëgale picc ya. Buñ dee xëy duñ yor dara, bu ñu ñibbisi seeni biir fees dell.
Maanaawu maanaam daal mooy tazhabu danañu dem awala nahaari ci njëlbeenu bëccëg ba ximaasan mbir ñoo xiif, ay daamiratal butooni di woos ay biir ñoo jeex ngir ak xiif. Wa tarjaxu te ñu dellu si aaxira nahaari ci mujj bëccëg ba betaanan mbir ñu di regg, ay mumtali atal butooni di way fees ay biir.
Assaabiu aji juróom ñaareel ja, xan Abi Umaarata jële ca Abi Umaara al Bara ibni Haasibin, te turam mooy Bara Ibnu Haasib radiyallahu anhuma, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Yaa fulaanu yow diw, ida awayta boo tàppoo, anam boo fatoo mbaa boo delloo ilaa firashika jëm ci sab lal, faqul waxal ne allahumma yow buur bi, aslamtu jébbal naa nafsi sama bakkan ilayka jëm ci yow. Saraa bi dane ay ja'altuha munqaadatan laka taa'ixatan li hukmik raadiyatan bi qadaa'ik qaani'atan bi qadrik. Yàlla jébbal naa la saa bopp, mooy sama lépp jël naa ko féetale la, xam ne yaay def ak dindi, loo dogal rek sama xol sedd na ca. Wa wajjahtu te jubali naa wajhi sama kanam mbaa sama jëmm ilayka jëm ci yow. Wa fawwadtu te ma féetale amri sama mbir mbaa te ma joyal amri sama mbir ilayka jëm ci yow. Wa alja'tu te ma wéer zahri sama gannaaw ilayka jëm ci yow. Raxabatan ngir xemmem, wa rahbatan ak ngir ragal ilayka jëm ci yow. Saraa bi da koo firee ay tamahan fi sawaabika wa xawfan min iqaabika. Raxabatan wa rahbatan ilayka mooy maa ngi yaakaar sa tuyaaba di ragal sa mbugal. Loolu nag moom lañ taamu, muy digg doomu, bañ a ragal kese ba mu ëpp, bañ a yaakaar kese mu ëpp, te nekk ci diggante bi. Laa maljaa déet benn wéerukaay, wala man jaa déet benn muccukaay min ka ci yow Yàlla, illaa ilayka ndare jëm ci yow. Yàlla kuy wéeru ci yow lay wéeru, ku bëgg ab rawtu ci yow la koy wute, te kat lépp ci yow lay bawoo. Kuy daw jëm si ci yow it la muy daw yowa, yow mi muy dabu si di fattu ci yow it ba tey yow kenn ki rek ka, lépp sa jëf rek la. Amantu gëm naa bi kitaabika ci sa téere ba allasi bi nga xam ne ansalta wàcce nga ko, wa nabiyika ak sa yonante allasi ba nga xam ne arsalta yónni nga ko. Fa innaka naka yow in mitta ndeem faatu nga min laylatika ci sa guddi ga, mitta nga faatu xal fitrati ci gëm. Al fitra mooy ni Yàlla binde doomi aadama bind bu sell ci xam Yàlla gëm ko. Moo tax saraa bi firee ko wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam xalal fitrati ay xalal imaan. Wa in asbaxta ndéem xëy nga it asabta nga jot xayran aw yiw. Addis boobu muttafaqun alayhi la. Bi ne rek muttafaqun alayhi mooy al Buxaari ak al Muslim bokk nañ ca tase. Ki net li addis bi dañ koy al Barra Ibnu Hazib, mu ne yonante bi day daa mas a wax ne yow diw, yow diw jooju nag leeru luñ kum doon, waaye dane ko yow diw boo fatootee ba tëdd ci sab lal waxal ñaan gii, neel saa boroom man day jébbal naa la sama bakkan, jëmale sama lépp ci yow, joyale fab samay mbir yépp féetale la, sama gannaaw gi ci yow laa ko wéer, mooy ci yow laay wéeru, boole nag Ragal la ak yaakaar la. Wóor ma ne kuy daw yow lay daw, te ku bëgg fu làqu ba rawit ci yow lay làqu si. Gëm naa sa téere bii nga wàcce ci sa yonante, gëm yonante bi ci boppam moom mi ngi ko wàcce ci moom. Mu ne ko nag lii booy tëdd wax ko, boo faatoo ci guddi googee da nga faatuwaale gëm Yàlla. Bu Yàlla mayee nga xëy ak jàmm itam da nga am aw yiw, mooy jàmm rek ngay xëyee boo xëyee ak jàmm nga xam ne faatuwa ca guddi googa. Wa fi riwaayatin nekk na ci ab nettali fi saxiixayni ci ñaari saxiixu ya xanil bara xaala mu ne xaala waxoon na lii ñeel ma rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ida atayta boo dikkalee madjaxaka sa tëddukaay fatawadda na nga jàpp wodoo ak kem sam jàpp li salaati ñeel julli, tu madd taji topp nga tëdd xalaa shiqika ci sa wet al aymani gay ndeyjoor, waxul te nga wax wa dakarate mu tudd nag nax waxoo lu nuroog loolee nga weesu. Suma xaal topp mu ne wajxal hunna te nga def leen aaxira maa ñuy mujjug la nga xam ne taqul da nga ko wax. Am na beneen nettali bu ñëw ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi te bara umeenu weesu ba tey moo ko nettali jële ci yonante bi mu ne man baraawu ci sama bopp man la yonante bi ne woon soo demee bay tëdd da ngay jàpp jàpp mu mel ne mi ngay jàpp boo dee julli, boo tëdd it nga tëddee sa wetuk ndeyjoor. Daldi wax nag baat yi, te baat yi nee na mook nee ñu weesoon rek ci allahumma aslamtu nafsi ba nam daanoo benn la, ñoo nuroo daal. Mu ne ma nag da ngay wax lu mel noonu boo tëddee ba jekk, te it fexe ba mujj saw làmmiñ nga xam ne moom ngay mujj wax. Ak taamin an Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu Abdillah ibni Uthman ibni Amir ibni Omar ibni Kaabin ibni Saadin ibni Taymin ibni Murra ibni Kaabin ibni Lu'ayyin ibni Ghalibin al-Qurashi kay ko jóg Quraysh, at-Taymi kay ko jóg Taym radiyallahu anhu. Wa huwa te moom wa abuhu ak baayam wa ummuhu ak yaayam saxaabatun ay saxaaba lañu, radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhu walis ñoom. Qaala nadartu xooloon naa ila aqdaamil mushrikiina jëm ci ndëgguy yéefar ya, wa naxnu te nun booba fil xaari noo nga nekk ca xuntima, waxum te ñoom yéefar yi xalaa ru'uusina nekk nañ ci kaw sunuy bopp, maanaam ñu ngi nu tiim daal. Waxultu ma ne yaa rasulallahi law anna ahadahum doonte naka kenn ci ñoom nadara xool na taxta qadamayhi ci ron yaari ndëggoom la ab sarana kon mu gis nu. Fa qaala mu ne ma
maa zannuka luy sa njort yaa Aba Bakrin bit nay ni ci ñaar ñoo xam ne allahu Yàlla taalisuhuma moo di seen aji ñetteel. Hadis boobu muttafaqun alayhi la.
Allahu taalisuhuma saraabi ne daa bëgg a wax ne ay bin nasri wal maonati wal xifz ay yusibuhuma daymun. Hadiisu juróom-ñetteel bi ci bunt bi Abu Bakrin Siddiq moo ko nettali. Daa ràññeel ne Abu Bakrin mooy dàkkentalam, Abdullah Ibnu Usmaan mooy turam. Dafa tudd nag askanam fam tàmbalee ba fa mu yem. Ñu bañ a fàtte ne baatu Ibnu bi firi doom bu nekkee diggante yaari xalam am saga duñ ko bindaale. Du tee nag booy njàng njàngum teqale di tàmbalee ca Ibnu ja da ngay jàngale am saga. Bu fekkee da ngay jàng nag di taqale moom doo jàngale am sa gi. Niki nga ne xan Abdullah ibni Usmaan ibni Amir, nga xam ne booy jàppale baat yi moom ci sa waxiin doo jàngale am sa gi. Mu ne sunu sang boobu di Abubakar moom ci boppam ak baayam ak yaayam ñoom ñëpp ay saxaaba lañu.
Moom moo nekk li ne ba mu nekkee ma yonent bi ca biir xunti ma te yéefar yi ñëw ba ca xunti ma bëgg leen a gis. Nee na booba dañoo taxaw tiim nu, nga xam ne kenn ci ñoom bu xooloon rek jëm ci fa tolloog ay tànkam dal nuy gis. Ma dal ne yonent bi fi mu toll ñu ngi nu tiim, kenn ci ñoom bu xooloon fa tolloog ay ndëggoom rek dal nuy gis. Yonent bi ne ma ah, ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel, Yàllaa leen ñetteel mooy Yàllaa leen di dimbale di leen sàmm. Loo yaakaar ci ñaar ñu mel noonu mucc dong day nga cay yaakaar, dara mën leen a dal de. Yonent bi da koy wan ne ko man ak yow Yàlla ànd ak nun te moo nuy sàmm, moo nuy sàmm ba yéefar yi duñu nu gis ba di ñu def dara. Attaasixu xan ummil muminin, jële ca ndey way gëm ñu Yàlla ummi salamata, te mooy ummi salama, wasmuha turam Hindu mooy Hind bintu abi umayyata, kay doom bu jigéeni abi umayyata, Xuzayfata te mooy Xuzayfa, almaxzumiyatu kay ko jóg Maxzum dafa dellu ci Hindu radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana nekkoon na ida xaraja ndeem mi ngi génn min baytihi bàyyikoo ci néegam, xaala mu wax ne bismillahi tawakkaltu alallah, allahumma yow buur bi inni naka man ahuudu danaa muslu bika ci yow an adilla may réer, aw udalla wala deefi ma réeral, aw azilla wala may tarxiis, aw uzalla mbaa deefi ma tarxiisal, aw adlima wala may tooñ, aw udlama mbaa deefi ma tooñ, aw ajhala wala may réere kenn bay dal ci kawam, aw yujhala wala deefi réere alaya bay dal ci sama kaw. Xadiisun saxiixun la, rawaahu Abu Daawud wa Tirmidiyu wa xayruhuma bi asaaniida ci ay càll la saxiixatin yu aji wér saxiixatin. Qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix. Wa haada lii nag lafzu Abi Daawud mooy baatub Abi Daawud. Ku ñu wax ummul muminin rek day ko yonante bi yoroon muy soxnaam, ndax suñu boroom moo ne wa aswaajuhu ummahatuhum. Soxna si Umu Salamata lañ ko daan dàkkentale, turam dëgg-dëgg nag mooy Hindu. Baayam ñu koy dàkkentale Abu Umayyata tem tudd Huzayfatu, mu bokkoon ci Banu Maxzum. Soxna si moo nett li ne yonante bi bu masaa di génn ci néegam day wax ñaan gii, day wax bismillahi teg ci tawakkaltu alallah, daal dina suñu boroom Yàlla nag ma musal ci man ci saa bopp may réer bay wàcc yoon wa nga xam ne moom may tax àgg ci mbir yu kawe yaa kawe, mbaa kenn di ma réeral ba di ma wàcce yoon woowu. Musal ma it ci may tarxiis bay wàcc yoon woowu, mbaa kenn di ma tarxiisal ba di ma ko wàcce. Musal ma itam ci may tooñ kenn mbaa kenn di ma tooñ, mbaa may réere kenn ba dal ci kawam, mbaa kenn di ma réere ba dal ci saa kaw. Hadis boobu nee nañ saxiix la. Saraa bi day saraa an adilla ne ay an axiba an maalil umuuri aw udalla ay aw yudillani xayri, aw azilla mu ne ay an azilla an tariqil mustaqimati aw uzalla mu ne ay an yastawliya xalaya man yuzilluni an maalil umuuri ila safaasifiha. Safaasif mooy mbir yu suufe yi, safaanub maxaalil umuur way kawe mbir yi. Alxaashiru xan Anasin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala ku wax te yaani dafa jublu isaa xaraja ndéem génn na min baytihi bàyyi ko ci néegam ne bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billahi Yuqaal def na wax la ñeel ko hudiita jubaleef na la, wa kufiita te fegaleef la, wa wuqiita te fegaleef la ba tey, wa tanaxaate sori an walis ko asheytaanu seytaane. Rawaahu Abu Daawuda wa Tirmisiyu wa Nasaiyu wa xayruhum ak kudul ñoom. Wa qaala at-Tirmisiyu xadiisun xasan. Zaada yokk na Abu Daawud ne fa yaqul dana wax di yax ni dafa jublu asheytaane seytaane li sheytaanin ñeel seytaane aaxara seneen, ne ko kayfa laka naka la la ñeele, mooy nooy def rek bi rajulin ci waay xadd xudiya joj jubaleef na ko, wa kufiya te fegaleef ko, wa wuqiya te fegaleef ko. Hadiisu fukkeel bi ci bunt bi Anas moo ko nett li ne yonent bi day dane woon kuy génn néegam daldi wax bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billah. Dañ koy wax ne ko yow day Yàlla gindi na la fegal la, su boobaa nag seytaane daldi koy sori, du ko ñemee jege. Hadis boobu Abu Daawud ak Tirmisi ak Nasaayi ak ñeneen nettali nañ ko. Tirmisi wax ne sax hadis boobu xasan la.
Zaada Abu Daawud day wane ne nettlib Abu Daawud am na lu ci ñëw loo xam ne ñëwut ci beneen nettali, te la fa yokk ca Abu Daawud mooy
seytaane ci boppam mooy wax meneen moroomum seytaaneem ne ko ah waa joo xam ne day Yàlla gindi na ko aar ko fegal ko day xanaa de wacc ko rek laa ci xam, jot a jéem a jéemal sax. Waxan Anasin radiyallahu anhu qaala kaana nekkoon na axawaani ñaari mbokk xalaa ahdi nabi ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana nekkoon na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar yëti di dikkal annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wal aaxaru te ka ca des yaxtarifu dana amee métier mu muy pàggoo pàggum àdduna. Fa shakaate jàmbat al muxtarifu aji ame ja métier axaahu mbokkam ma di nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala mu ne ko la'allaka ndax lee yow tur saqu def na la wërsëgale bihi ci barkeem mbaa darajaam moom sa mbokk mi. Rawaahu Tirmisiyu bi isnaadin ci ab isnaad saxiixin bi aji wér xalaa sharti muslimin ci sartu Muslim. Yaxtarifu baatub yaxtarifu jooju nag mooy yaktasibu dana fàggu wa yatasababu te muy sabablu. Anas moo nett li ne ci jamono yonante bi dafa am ñaar ñoo xam ne ay mbokk lañu, kenn ki daan ñëw ci yonante bi, ka ca des nag moom amee mécc moo xam ne ci lay yëngatu. Ka amee mécc nag ñëw ci yonante bi di jàmbat mbokk mi nga xam ne daal amewul mécc, xanaa rek di ñëw ci yonante bi rek te bañ a wuti mécc. Yonante bi ne ko boo demee sax day ci barkeem la la yàllay wërsëgale. At-Tirmisi moo ko nettali andee ko ci càllalu goo xam ne bu wér la ci boo toppee ni nga xam ne moom la Muslim di sart ne nii la ab addis di wére ca moom. Nga ñëw nag ci albaabu attaamin, baabul istiqaamati, buntub jub. Qaala allahu taala fastaqim jubal kama umirta nañu la digale. Nga ca suuratu Hóot laaya bi lim ba tolloog 112. Wa qaala taala inna allazina naka gaaya nga xam ne xaaloo wax nañu ne rabbuna sunu borom day allahu mooy Yàlla, tumma staqaamoo topp ñu jub xocc, maanaam sax ci la leen war. Tatanazzalu dana wàcc alayhim ci ñoom al malaikatu malaaka ya, saraabu dane ay xindal mawti, naa leen an eey laa taxaafoo bu leen ragal, wala taxsanu te bu leen jàq, wa abshiru na ngeen bég bil jannati ci àjjana ja allati ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuwaxadoona def leen ko dikk. Ndax nu nun awliyaaukum noo di way méngoo seen fil xayaati dunya ci dunduk àdduna gi, wa fil axirati ak ci alaxira, wala kum te ñeel na leen fiihaa ci alaxira maa la nga xam ne tashtahi dana ko faytu Dana ko bëgg ko bànneexoo anfusukum seeni bakkan, wala kum te ñeel na leen fiiha ci alaxira maa la nga xam ne taddawoona da ngeen ko sàkku, nuzulan mbir mu di ak nganale min xafuurin gu bàyyikoo ci ab jéggalekat rahimin kuy aji bari yërmande. Loolu ma nga ca sóoratu Fussilat mbaa nga ne sóoratu Tafsil laay fanweereel jàpp fanweereel ak ñaareel. Wa qaala taala inna allazina naka gaa ya nga xam ne xaaloo wax nañu ne rabbuna sunu boroom allahu mooy yàlla summa staqaamoo topp ñu jub, falaa xawfun déet ragal alayhim muy nekk ci ñoom wala hum te déet ñoom yaxsanoona ñuy jàq. Ulaayika ñooñee asxaabul jannati ñoo di waroom àjjana, xaalidiina mbir muy doy sax mooy way béel béel mooy sax di wéy rek fiiha ci àjjana, jasaan mu di ak pay bi maa ci la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaa amaloona di ko jëf. Loolu ma nga ca sóoratul ahqaaf laaya ba doon bopp fukkeel ak ñetteel ca lim ba jàpp fukkeel ak ñeenteel. Day njëkk indi alquran li wax ci mbirum jub mooy sax ci la la war. Mu ne suñu boroom dana yonante bi jubal xocc ni nga xam ne moom laa la ko digale. Waxaat feneen ne ñi nga xam ne dañu ne nun de yàllaay suñu boroom mooy gëm nañu yàlla wéetal ko ba noppi nag sax ca la leen war. Buñ tolloo ci faatu malaaka yi dañuy wàcc naa leen bu leen tiit bu leen jàq, bëgg leen te xam ne àjjana ngeen jëm, nun nag nooy ànd ak yéen fii ci dundu àdduna gi ak foofee ci àllaaxira ji ngeen jëm. Te bu ngeen demee àllaaxira lépp lu ngeen daan xemam ak a taamu moom ngeen fay fekk, yàlla defal leen ko muy seenub nganale, ndax yàlla day ko bari ak jégale di ko bari yërmande, te ku gëm ba noppi nag sax ca la war mu daal lay defal lii. Loolu ma nga ca suurat Tafsil. Boo demee ci saar Laxqaaf itam suñ boroom ne ñi wax ne yàllaay suñu boroom, maanaam gëm yàlla te wéetal ko ba noppi nag sax ca la leen war, ñoom day amuñu lu ñu ragal ci ëllëg, amuñu lu ñu war a jàq itam ci la ñuy bàyyi gannaaw ci àlla. Ñoom daal bokk nañ ci waa àjjana, te buñ ko demee dañ koy sax faaw di wéy, buñ xasee sanc duñu toxooti. Loolu nag gannaaw yërmande yàlla seen jëfa leen ko may, maanaam la sabab ñu am loolu daal mooy jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla tax. Nde sax àjjana moom yërmande yàlla rek moo ci yóbboo, nde jëf rek mënu caa yóbbu kenn kenn, waaye nag dañuy sabablu ci jëf yërmande yàlla tegu ca. Waxan abi xamrin waxila waxees na ne abi xamrata Sufyaan ibni Abdillah radiyallahu anhu qaala qultu waxoon naa ne yaa rasulallahi qul waxal li ñeel ma fil islaami ci lislaam xawlan wax laa asalu toj duma laajaat an walis ko ahadan kenn xayraka ku may yow. Qaala mu ne ma qul waxal ne amantu gëm naa billahi ci yàlla summa staqim topp nga jub. Rawaahu Muslim. Nee na ñu lii ku ñu dàkkentale Abu Xamrin la, am na ñu ne Abu Xamrata kay mooy dàkkintalam, turam nag mooy Sufyaan ibnu Abdillah. Moo ne damaa mas ne yonante bi damaa bëgg nga wax ma ci lislaam wax joo xam ne daal dana ma doy sëkk ba du ma jekkit laajaat kenn lu bokk ci lislaam. Yonante bi ne ma dangay wax ne man day gëm naa yàlla te muy dëgg ci yow, nga teg ca nag sax ci la la war bañ a bàyyi. Loolu de mooy gàttalu mbir mi. Rawaahu Muslim, Muslim moo nettali hadis boobu. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaaribu na ngeen digg doomu wa saddidu te ngeen jubal wa alamu te ngeen xam ne annahu naka la mbir moo di lan yan joo du mucc ahadun kenn minkum ci yéen bi amalihi ci jëfam. Xaaloo ñu ne ko wala anta du caagéen yow sax yaa rasulallahi. Xaala mu ne wala ana du caageenu man sax illaa an yataxammadani ndare bu dama Muur dama suturaal allahu Yàlla bi rahmatin ci yërmande min hu ju tukkee ci moom wa fadlin ak ngëneel. Rawaahu Muslim. Wal muqaarabatu baatub al muqaarabatu, al muqaarabatu mooy mastarum qaariboo jée nga seen ca hadis ba, ndax qaariboo ja moom lamar la foofa. Day wax la njubli ci baat boobu nag, mu ne wal muqaarabatu al qasdu mooy jub ga, mooy diggu doomu ga, ëllës yi ga nga xam ne laa xuluwa deetug teengal, mooy deetug ëppal fii muy nekk ci moom, wala taqsiira du caageenu gàttañ loo. Wa sadaadu baatu as sadaadu al istiqaamatu mooy jub ga, wal isaabatu ak jam jub ga. Lee mu ne wa saddidoo, saddidoo joojee lamar la moom it, daa bëgg fi di nag la njublu ci saddidoo, moo tax mu ne as sadaadu mooy al istiqaamatu wal isaabatu. Wa yataxammaduni illaa an yataxammadani ca nekk ca hadis ba lay wax, mooy yulbisu nii dana ma solal, wa yasturu nii te may suturaal. Abu Hurayra moo nett li hadis bi, ne yonent bi nee na woon na ngeen jéem a jub te bañ a ëppal bañ a yéesal, da ngeen di gëm ba noppi rek te nag aw ca yoon wa te bañ a jàdd, bañ a ëppal bañ a yéesal. Te kat na lu wóor ne kenn mënta mucc ci kaw jëfi boppam. Ñu ne ko ba yow sax sa jëfi bopp doon mën laa tax a mucc, mu ne ba man sax Yàlla rek moo may muur ci yërmandeem ak ngëneelam, waaye sama jëf mënu maa tax a mucc. Firi na la nag baat yooyu ne la xaari boo dañ caa jublu jub rek te bañ a ëppal bañ a yeesal. Seddidu itam mooy jéem a sax ca la la war te bañ koo wàcc.
Qaala al ulamaa'u way xam ñi nee nañu maanal istiqaamati maanaam al istiqaama luzuumu taaxatillaahi moo di taqoo topp Yàlla taala kawe na. Qaalu wax nañu ne waxiya moom min jawaami'il kalimi bokk na ci baat yi di way ëmb maanaa yu bare bare. Waxiya te moom nizaamul umuuri mooy nosub mbir ya. Wa billaahi nekk na ci Yàlla ak tawfiiqu dëppale ga. Boroom xam-xam yi nee nañu baatub al istiqaamatu jub daa bokk ci baat yi nga xamee ne dañoo ëmb maanaa yu bare bare. Manees na ne sax moo nose mbir yëpp, boo ko amee am nga lépp.
Baabun li ab bunt la fi tafakkuri ci xalaat fi azimi maxluqaatillaahi ci aji rëy mbindee fi Yàlla yi taxalaa kawe na, wa fanaa id dunya ak jeexuk àdduna, wa ahwaalil axirati ak tiiti alaxira, wa saairi umuurihima ak mboolem seeni mbir, wa taqsiiri nafsi ak gàttañ lug bakkan ba, wa tahdibiha akuk yaram yar bakkan ba, wa hamliha aku yanam xalal istiqaamati ci jub. Albaabu taasi'a mu ne daa aju ci xalaat ci li Yàlla sàkk te muy lu màgg màgg lu rëy rëy niki asamaan ak suuf ak yeneen, ak di xalaat ci àdduna ni muy jeexe ak mbiri àllaaxira na mu doye waar, ak bakkan ci boppam ni mën a gàttañ loo.
Ku déglu ba ak si foofu mën naa jàll ci kaset bi ci sës muy juróom ñetteel. Dañu doon yeesal juróom benn yu njëkk yi, yeesal bi nag gën a yaatu lool nam njëkkoon a mel, ba tax na kasetu 5 6 ba ci 7 bi nu toll bu ci nekk 90 la. Bii nag moom daa feesut, ku agsi fii rek mën naa jàll ba ci la ca sës mu nekk ca juróom ñetteelu kaset.